Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet bu Sénégal Buzz 221 point com, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Di ngeen jàkkaarloo dina ko présenté Alaaji Mbay Pikine, Alaaji Mbay bu Sénégal, Alaaji Mbay bu Ndongo Lo. Alaaji Mbay, parce que oto bi yëpp Ndongo Lo nga may tegal, ma koy déglu, ma koy déglu. Waa mbaale nga nuyoo ñëw ci loolu.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Aly Gueye, ñu ngi lay siyaar, di la bëggee, di baalu ñëpp àq, di wax Sénégal yàlla fi jàmm yàgg. Di sant sunu ñaari waajur, di ñaanal sunu yaay, yàlla ko yàlla xaare àjjana, di ñaanal sunu papa, yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mu fekkee sunu njëriñ. Di sant sunu sëriñ sëñ Aziz Abo Mbacke, waaw, di ko ñaanal yàlla na yàlla yokk taxawaayam, di waaj màggal gi bu baax a baax a baax, di sant ajaratu Marème Mbodj mi ñu jotale sëñ Aziz Abo, di sant Sénégal gépp.
État murid premier jour safar noo ko dundee?
Waaw, premier jour safar ni ñu ko dundee mooy sant rek, sant yàlla, xam nga, ñu fekkee ko ay déwén yu baree baree bari, xam nga. Waaw, te xam ni lu ci waay def tamit, lu ci waay mën, bu ko defee déwén dina ko yokk incha allah, ndax mbirum Serigne Touba moom tànku kanam rek la am, amul tànku ginnaaw. Waaw, loolu rek la.
Tee bi lan da ngaa leer, da ngay njoos jaaraale jox si affaire yi wala nu demee noonu gaa bi.
Jaara, waaw, jaara ci la bokk de, waaw, maa la ko wax de. Waaw, mu ngi def lu mu mën. Waaw, mais paix intérieur tamit lu am solo la ci doomu aadama.
Paix intérieur day leeral ni.
Waaw, paix intérieur, waaw. Nit waaw, mooy sàkku jàmm ci sa jëmm.
Lan mooy paix intérieur?
Waaw, sàkku jàmm ci sa jëmm. Waaw, ci sa biir intérieur, comprendre nga? Waaw, yéene ko ñëpp am ko, loolu rek la.
Muy ni tee bi nii.
Waaw.
Man diw sax.
Te melul nii sax, bàyyil ma am xaalis.
Man diw mooy sax ngay diwoo.
Non, bàyyil ma am xaalis. Non, man du ma tocc bi ko sax. Man koko bati sax du ma ko laal. Man saabu ordinaire bi sax laay sangoo, bu fanweer bi. Maa la wax loolu.
Dogo ñu génne si loolu ba ñu ñëw si yoon bi gars yi teg Ndongo Lo, teg Ndongo Lo, teg Ndongo Lo. Seede yàlla, lan sa diggante ak Ndongo Lo lan la? Wala wéy dafa am lu la siy jàngal wala?
Waaw, Ndongo Lo dañoo juddu fekk ko Pikine muy woy di def ay message yu doy waar ci doomu aadama. Ku koy déglu dina am lenn lu mu lay def, dina la xamloo sa bopp. Comprendre nga? Loo am dina la doy te di nga xam ne àdduna du kër. Waaw, yooyu yëpp am na ci quoi, ci ay message yoo xamante ni mu ngi ko doon jàllale. Ñu koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana. Waaw.
Amiin. Ay wéyam chaque jour day mel ni dafa bees ba léegi.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, parce que chaque jour nit ñi dañuy soxla conseil. Conseil du màgget. Nit mooy màgget, nit mooy dee, mais ay conseil ak ay jëf ju baax loolu du dee. Waaw, te yooyu noonu moom bind na ko, woy ko fi, bàyyi ko fi dem. Moo tax chaque jour ay musique am day mel ni lu mu woy tey. Parce que day méngoog jamono chaque jour. Jamono ju ñëw day méngoog moom.
Woykat ba Thione Seck dafa doon wax woy su yeetewul xaw ma ay naxi neen la. Thione tamit yow da nga koy déglu, yow rétro yi rek ngay déglu daal, lu waral déglu woo ñu bees yi wala yow yaa déglu?
Waaw, non, dama lay wax, booy déglu Ndongo Lo da ngay xam sa bopp. Yaa ngi dégg? Booy déglu Thione Seck sa xol day rafet. Thione Seck day rafetal xol. Bu sa xol di metti nii nii nii, ngay toog di mer nii, di mer mer yu bari nii, comprendre nga, di indil sa bopp ay problème ak nit ñi di am dara ngay siisoog di def ay affaire. Waaw, Thione Seck ngay déglu, comprendre nga? Waaw, boo bëggee délassé wu, comprendre nga, di showbiz, Youssou Ndour ngay déglu. Expérience dans la vie nga déglu Omar Pène. Waaw.
Yow daal noonu, yow daal say
Noonu la demee de.
doo fay kenn te kenn du la xamal de rek toog
Déedéet, da nga koy teg rek toog. Waaw, ku ci nekk boo ko soxlaa nga peley ko.
Waaw,
Waaw. Waaw, Thione Seck wax na loolu, nee na woy su diglewul yeetewul, terewul yeetewul, nekkatul woy ay naxaate la. Yéen ñi may déglu di ma seetaan, yéen laay waxal. Waaw, xam nga yooyu dafa garaaw.
Daa mënoon bind.
Waaw, mooy day rafetal xol. Déglu Thione Seck day rafetal xol trop sax, parce que dafa sentimental. Ay woyu Thione Seck dafa xaw a niroog ay woyu indo. Waaw, moo tax boo koy déglu il faut nga baax. Ah, liggéey yaa baax waaye.
Tama yi bëriwul, nànk lay wax.
Mooy expérience bi.
Te du fecc bu taxaw la doon.
Non, déggoo li ma la wax, day rafetal xol. Déglu Thione Seck day rafetal xol. Déglu Ndongo Lo da lay xamloo sa bopp. Soo bis de la sew da ngay déglu Youssou Ndour. Waaw, boo bëggee expérience nag ci vie bi, ay gune lu mu laal nga ni bàyyil, nga déglu Omar Pène. Waaw,
Xaw ma xool.
noonu la demee nag de.
Dëgg la de. Léegi suñu génnee ñëw si ñaari journée yi génn Albourakh, naka nga gisee Albourakh biir làmb avant ñoo ñëw si 19 Albourakh?
Albourakh, waaw, def nañu affaire yu nice, def nañu affaire yu nice, ay journée yu am solo. Waaw, yee làmb, xam nga, doxal làmb. Waaw, bay seen waar, def li nga xam ne moo leen war, parce que ñoom dañoo xam làmb ba pare doo koo tëgg. Xam nga làmb métier boo ko xamee day neex pour nga réussir ci, parce que waa Albourakh koo ci jël tànk mu tëgg la mbot. Promoteur yi fa nekk yëpp mën a bëre. Aziz Ndiaye mën naa bëre, Baye mën naa bëre, waaw, Ndiak mën naa bëre, Masata daa mën a bëre, comprendre nga? Waaw, kon ñi wër Albourakh yëpp ay champion lañ ñoom dèjà, waaw.
Ñu def lu musul am si làmb, festival du làmb tëgg 19 ak le
Waaw, parce que dañoo dundal làmb, dekkil mbapat.
dañoo dundal làmb.
Dekkil mbapat.
Luy wax
Waaw, parce que mbapat moo doon am vendredi, samedi, dimanche. Comprendre nga? Ñoom ñu dundal làmb ba pare dekkil mbapat. Boo xoolee initiative bi, initiative bu mbapat la. Comprendre nga? Waaw, parce que bu ñu tëggee samedi, dimanche 19 20, mu nekk loo xamante ni réussir na. Comprendre nga? Waaw, day nekk loo xamante ne nii c'est boo xamul làmb doo gagné journée yooyu. Doo ko xam quoi. Il faut nga jaar ci mbapat, rampe xam daan dem mbapat di ko seetaani. Loolooy waral nga dem ba nekk promoteur mën a tëgg samedi, dimanche. Te xam naa bu ñu ñëwaat sax dañuy tëgg vendredi, samedi, dimanche.
ñu njëkk a le 19 Ada Fass Liss Ndiago, naka nga gisee woon combat?
Waaw, Ada Fass Liss Ndiago mooy li ma la wax rek, waxoon naa ko, waxaat naa ko, comprendre nga? Ñaari mbër la yoo xamante ne nii dañoo bokk ay bëre, dañoo bokk ay bëre. May féliciter Ada Fass, di encourager Liss Ndiago d'abord, comprendre nga? Ñoom ñaar seen bëre naxante rek moo ci mënoon am. Boo seetloo, maa ngi naan ci benn interview, Ada Fass ku la wax mën ngaa duma Liss Ndiago da lay nax. Ñëwal pour daan si ko, bul ñëw pour duma ko. Comprendre nga? Yaakaar naa war na dégg loolu, parce que Ada Fass mënul woon duma Liss Ndiago, daan ko rek la mën. Comprendre nga? Liss Ndiago nag boo ñëwee pour duma Ada Fass wala ngay ñëw pour xaar pour résumer combat bi, bëgg a bëre ak moom 15 minutes, fekk dalaa bëgg a nax pour egg sa kaw, après ku juum daanu. Moo waral Liss juum, Ada daan ko.
Ñi ñuy wax Liss état de forme bi mu indi woon baaxul moom Ada Fass, poids de trop.
Waa Liss, waa poids bi mu jël tamit am handicapé na ko, handicapé na ko, parce que lépp Ada day def mu doog a réagir. Waaw, looloo nekkoon danger ci combat bi. Waaw, boo seetee am na benn interview bu ma ko wax ne Liss bu fekkee poids bi moom poids bi garaawul, amul problème, mais bu dee poids bee ko moom problème la. Waaw, comprendre nga? Waaw, te après loolu moo waral làmb bëre ay réaction la. Tey jii bu fekkee dama def, yow nga doog a réagir, lu mu yàgg-yàgg man maa ëpp mille chance pour daan la. Waaw, te Ada daa ñëw féete woo def bi. Booy seet round d'observation bi daa jeex bi muy songu Liss, Liss gisu ko. Yaa ngi dégg, egg na ci kawam, plaqué na ko gauche. Ñi xam bëre dëgg-dëgg xam nañ ne da koo plaqué gauche, plaqué ko droite. Comprendre nga? Ñu dem ba ci suuf, Liss xaw fa résister, mu damm ko droite. Waaw, looloo indi ndam li.
Deux temps la ko bëree.
Waaw, deux temps la ko bëree.
Mu bëre mu daanu, mu ne dañ ma Liss ñëwul, dañ ma laal mystique moo tax. Naka ngay déggee wax jooju?
Non, man moom conseil wu ma ko yooyu quoi. Li ma koy conseillé moom mooy làmb mu ngi si kanamam. Comprendre nga? Te avenir mu ngi ci kanamam, lu nekk mën na ko am si làmb. Waaw, bëri na fi ay combat gladiateur yu neex, comprendre nga? Te daan na fi ay champion, comprendre nga? Bi mu mujjee génn, Lac Rose la bëreel. Lac Rose c'est un grand champion. Lac Rose tey jii fi ngay dégg ay ñoom Modou Lo, Balla Gaye, fa nga ko waroon dégg, comprendre nga? Waaw, tey jii Liss na xam ne moom yàgg naa may ndam yu neex, na concentré wu, parce que boo meree da ngay noppi, boo meree da ngay may distance lu bari, maanaam da ngay arrière. Boo arrièreul da ngay wax erreur, te ñi ngay wax erreur après ñoom ngay soxlawaat ci beneen bis. Waaw, kon comprend, xamal li ngay wax bu baax quoi, nga xam ne yow làmb mu ngi sa kanam.
Daanu mais est-ce que dañ koy seetaan?
Waaw, mu
Liss war na wax daal daanu na sama est-ce que dañ ma seetaan ñëwuma 100% si moom si boobu.
waaw, même question nga ma posé waat rek, mooy moom dafa war a noppi, na noppi, concentré wu. Bu amee lu ko naqari na dem entraînement. Saa yu amee lu ko naqari rek na takk ay daalam dem entraînement.
Waaw, man loolu laa am ci lu ma koy wax parce que sport la. Ñaari ndam ñooy dugg, benn mooy génn. Waaw, mënul wax ba kenn du daanu. Il faut kenn daanu. Comprendre nga? Waaw. Waaw, yooyu moom garaawul quoi.
Daanu gars yi di wax si suuf naan Siteu moo ko saraxee, moo jox victoire am. Naka ngay déggee wax yu ñaaw yooyu?
Mu daanu ñu ne.
Siteu moo ko saraxee, Siteu moo jël defetam jox ko victoire.
Waaw, mais ñaatoon la fi Siteu daanu? Waaw, Siteu bu demee bay daan kay di daan gaay yi. Waaw, mais dañ ko war a yéene. Comprendre nga? Siteu ay bisam yi gën a doy waar da koo ñàkk. Comprendre nga? Kon tey jii bu demee ba Yàlla dogal mu dem ci kaw war a bëreeg ay Balla Gaye daan leen wala bëreeg ay ñeneen ak ñeneen. Comprendre nga? Am ci ndam. Waaw, bu ko amee nañ ko ñaanal mu jikko rek quoi. Mu jikko xam nga. Waaw, mooy loolu. Mu continuer yoonam.
Est-ce que diggante Liss Ndiago ak Siteu war na am ay coow?
Non, warul am coow.
Ku jàmm gën a jëm.
Non, warul am benn coow. Warul am benn coow. Warul am benn coow parce que li tax warul am coow mooy man a yow suñ seqee benn affaire lii ñaaw wala lii yàqu du jógee ci man. Maanaam communication bu ñaaw bi wala def-def bu ñaaw bi man du jóge ci man. Du ma ko njëkk a yàq, mais boo ko yàqee sóoratuma ci dara nag. Man boo ko xasee ba yàq yow man sóoratuma ci dara. Comprendre nga? Parce que Siteu boobu ba léegi tamit ñu ngi gis lu rafet rek lay wax. Liss Ndiago na noppi entraîné. Waaw, amul lenn lu muy ñàkk. Comprendre nga? Amul lenn loo xamante ne lu muy ñàkk, laam mu ngi si kanamam. Waaw, Siteu gis nga ko mu ne bu fekkoon benn ndam la damay bàyyi Liss daan ko. Comprendre nga? Waaw, jaama gën nañ jàppale sama rakk Liss Ndiago. Waaw, yooyu noonu waaw, c'est à geste à saluer quoi. Waaw.
Ay wax yu rafet la.
Waaw.
Suñ jógee foofu noonu la si làmb ak avenir Ada Fass. Ada Fass mi tëkk Modou Lo ne roi des arènes rek la war a bëre.
Liss bu entraîné def li mu war a def moo ko Ada Fass mën nañ bëriwaat. Comprendre nga? Waaw. Parce que dañoo teel a bëri ñoom ñaar. Waaw, mën nañ bëriwaat sax bëriwaat. Comprendre nga? Waaw, kon jarul wax quoi. Moom na xam ne entraînement moo ko doon may. Ñooñu mu àndal noonu ñoo ko doon may. Parce que ñoo doon sakk mbër mënul fay ñi muy àndal. Mbër mënul fay ñi muy àndal. Coolee fi nekk nii rek. Amul mbër bu mën a fay ñi ngay àndal. Comprendre nga? Loolu mënti defal fayoo leen. Si yaa ngi dégg? Waaw, parce que dañuy nekk 40 personnes, avenir bi nekk kenn ñu jox la ko yow. Ne la gérer ko. Yow njëkkal am, njëkkal réussir, njëkkal am kër, njëkkal voyage yi. Kooku mënatoo ko fay. Waxal ko lu nice rek. Ok. Waaw, yooyu dafa garaaw quoi. Waaw. Boo amee ñuy ànd ak yow di la ci yow ay coono, gëm leen rek, fonk leen quoi.
Ada Fass moom nañ ko jox Modou Lo. Est-ce que loolu yoon làmb?
Parfaitement raison, am na ci droit. Ada Ndakaaru parfaitement am na ci droit. Parce que am na mbooloo bi. Comprendre nga? Am na mbooloo bi. Palmarès yi tolloowul, nuroowul. Mais am na mbooloo bi, am na coow li, te làmb coolee bari, mais mbër yi bareetuñ fi, coow moo fi nekk.
Dëgg la de, mbëri moom.
Comprendre nga? Il faut ñu gëm ni làmb affaire de sens la. Làmb affaire de poker la rek, affaire de carte xaalis la ak affaire de yooyu. Parce que xam la moo tax? Yow dañ lay baatare carte gi, jox la ñaar, jox ma ñaar, nga ubbi am as, man ma am naba. Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu la demee. Yow mi am as yaa gagné. Làmb il faut gars yi gëm ni du affaire de talent. Làmb bu doon talent maa ngi nekk roi des arènes. Sénégal maa daax a bëre. Il faut ñu xam loolu. Làmb affaire de sens la. Nañ nangu loolu. Waaw, mais ku ko Yàlla may nag ne lii sa sens la. Waaw, mais nañ ci ànd ak yow rek xam ne sa wërsëg la. Fii kenn dëkku fi. Sens bi jërë ñaan mooy sens su fexe dugg àjjana. Man boobu sens laa bëgg Yàlla may ma ko. Dugg àjjana dëkk kër yonent bi ci suuf. Waaw, di añ. Yooyu. Waaw.
Aji rek ngay taamu.
Waaw, añ kay kër yonent bi kay xam boo fa dëkkee àjjana noo def añ.
Te dégg naa foofu loolu laaj day.
Non, luy loolu foofu balaa nga laaj mu ñëw. Yaasal jalaali wala kiram. Loolu day caaxaan. Yii du dara. Fii dañ fi romb rek. Waaw, fii du dara.
Dëgg la, ñu suñu jógee
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.